Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax tey jii ci suba teel bi, di am mbégte bu baax, di sant Yàlla bàyyi suñu borom Yesu Christ, te di leen nuyu góor ak jigéen ñi ñëpp ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy topp saa su nekk tey déglu suñu njàngale. Mbokk yi, li ñu ci jublu ak li jëmm ji mooy xamal ñëpp kàddu gi, waaye tamit jaare wasaare li nga xamante moom mooy kàddu aji sax ji, muy genn kàddu gu am gi, kàddu gi la mën a musal, kàddu gi la mën a gindi, kàddu gi la mën a xamal ki la sàkk ak sa cosaan ak fi nga xamante ni fa la doomu aadama bàyyi ko. Waaye ñaareel bi ngir mën a xam mucc gi nga xamante ni moo ëmb deewu Yesu Christ ak ndekkitam ca bant ba, te ñu koy waare, te sañ-sañ boobu du nit moo ñu ko jox, waaye te du ndax dañ ko yelloo, waaye yiw la bu ñu Yàlla defal. Mbokk yi, ñu bëgg a séddoo ak yéen mbégte boobu ak yaakaar ëllëg jooju, waaye ak dund gu dul jeex. Ndax yéene Yàlla mooy yow mi may déglu nga mën cee dugg, waaye tamit nga mën laa gore ci sa nootaange bàkkaar, waaye nga mën a xam ne mucc gi du sa doole bopp, du sa kàttanu bopp, du sa xam-xam, du sa muusaange, du say lijaasa wala ay kayit yi nga xamante ni njàng mu koy moo la ko may. Waaye mucc googu du loo xamante ni maanaam ñàkku nit la, wala góorgóorlu nit la, wala kàttanu nit la, waaye Yàlla daf la ko bëgg a may ci neen, ci li nga xamante ni yelloo ko, waaye ndax mbëggeel gi nga xamante ni moom la am ca mbokk yi. Kon bu ko sàgganee te bul ko soofantal ni ko ñenn ñi defee woon, ñi nga xamante ñoom la Yeesu Kirist maasaloon jamono gannaaw bi nga xamante yëg na ne leen kàddu googu. Mbokk yi, kon ñi ngi topp suñu njàngale saa su nekk, te bu ngeen ñu mayee nopp saa su nekk dinañu wéy di jëm kanam, waaye tamit di wax ci ay ponk yu wuute ngir topp dund ki nga xamante moom mooy suñu borom Yeesu Kirist, waaye noonu tamit ngir wéy ci dund chrétien naka lay demee ci njàngale yi nga xamante ni mooy ñëw ci suñu diggante ak Yàlla, gannaaw bañ ko nangoo, gannaaw ba ñu wékkee suñu yaakaar ci moom, gannaaw ba ñu wàññeekoo ci moom, gannaaw ba ñu tuubee suñu bàkkaar. Mbokk yi, ndaxte bàkkaar dafay wopp ji nga xamante ni kenn amut garabam, te wopp jooju mu ngi ci ñëpp te nekk ci bépp xol, mbokk yi. Waaye Yàlla rek moo am saafara, ndax deewu Yeesu Kirist ca bant ba deewal na la, mbokk yi. Kon tey laaj bi nga xam te moom la ñuy samp mooy maanaam lan la Yeesu Kirist nekk di def léegi, maanaam ci jamono ji ak gannaaw ba mu yéege asamaan, lan la Yeesu Kirist nekk di def? Waaye Yeesu Kirist dafay ñaan ngir ñun. Waaw, dafa tamit nekk di ñu waajal li nga xamante moom mooy béréb bi nga xamante fa la ñu war a nekk. Te Yeesu Kirist loolu la waxoon ñi nga xamante moom mooy ay taalibeem. Te Yeesu mi ngi wéy di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni gëm nañ ko, waaye ñi nga xamante ni gëm ji dinañ ko gëmal ji ëllëg. Ndaxte loolu la ñu taxawal ci wetu baay ba, mooy suñu ràmmukat, mooy suñu musalkat. Mbokk yi, nañu déglu bu baax li nga xamante mooy ndaw Yowaana, maanaam Yowaana Jean chapitre 14 verset 2, maanaam Yowaana saar 14 aaya 2. Lii la wax, waaye nañ ko tàmbalee ci aaya 1. Yeesu Christ moom mooy wax, mu ne: bu leen jàq, gëm leen Yàlla te gëm ma. Am na néeg yu bari sama kër baay, bu dul woonu noonu ma wax leen ko, ndaxte maa ngi dem defaral leen fa ngeen di dëkk. Te su ma leen defaralee béréb booba ba noppi, dinaa dellu si yóbbaale leen ba fu ma nekk ngeen nekk fa yéen itam. Te fa ma jëm xam ngeen ko, xam ngeen yoon wi. Mbokk yi, lii la Yeesu Kirist waxtaan ak ay taalibeem gannaaw waxtu bi nga xamante ni waroon na génn jóge ci kaw suuf. Nee na taalibe bu leen jàq, gëm leen ma. Ndax Yeesu Kirist waroon naa dem, waaye te bëggutoon a bàyyi njàqare ak taalibe yi ak jaaxle, waaye bëggoon naa defal seen xol. Mu ne gëm leen Yàlla te gëm kàddu yi nga xam ne moom laa leen indil, te gëm ma, gëm li nga xamante moom laa def. Mu ne am na néeg yu bari ca sama kër baay, maanaam ca dëkkuwaay. Noonu bu dul woon noonu ma wax leen ko, ndaxte maa ngi dem, waxtu bi ma war a dem agsi na. Defal leen maanaam béréb bi nga xamante fa ngeen dëkk, fa ngeen nekk ak man jotaay gannaaw bu ngeen génnee àdduna, gannaaw bisu ndekkiteel. Te su ma leen defaralee béréb boobu ba noppi, dinaa dellu si yóbbaale leen ba fu ma nekk ngeen nekk fa yéen itam. Yeesu Kirist dégg nañu ne fu mu nekk fa la ñu nekk. Yeesu Kirist dégg nañu yaakaar ne ëllëg dina dellusiwaat ngir jësuñu, te téere yëpp seedal nañ ne Yeesu Kirist dina ñëwaat, mbokk yi. Kon suñu yaakaar ak suñu kóolute mooy ëllëg nekk ci jotaay Yàlla, ndax tey jii lañ ko mën a waajal, waaye tey jii lañ war a jekk, tey jii lañ waajal suñu dund ngir mën a tase ak moom. Kon Yeesu Kirist kàddu yi mu wax dafay kàddu yu wér, yu dëggu, yu mat a yaakaar, gëm ko. Mbokk mi may déglu, ndax pare nga? Ndax noppi nga ngir séntuwaat dellu si Yeesu Kirist ak yaakaar ju mat sëkk? Ndax noppi nga ngir bokk ci ëllëg ñi Yàlla di teral, Naan leen agsi leen ci sama kanam, ñi nga xam ñooy liggéeykat yu góorgóorlu, ñi nga xamante ni nangu woon nañ deretu mbotami Yeesu Christ mi leen deewal fay seen boru bàkkaar ca bant ba. Ndax wala yow tamit da nga wékku rek ci say jëf, wala wékku ci diine, wala wékku ci sa kàttanu bopp, say jëf yi bopp? Mbokk yi, daara ci sa jëfi bopp mënu laa musal. Bu du doon loolu, Yàlla du yónnee Yeesu Christ mu dee ci bant ba ci neen, waaye dafa xam ne kenn amul benn kattan, benn doole ngir mën a jëf lu koy indil mucc. Mbokk yi, Yeesu Christ dina desuwaat. Ndax pare nga ngir nekk ci jotaayam? Ndax pare nga ngir séntu ko? Ndax pare nga ngir wéy di taaxelu ci yaakaar jooju ba faw? Na la Yàlla barkeel bu fekkee lii nga yéene. Te di leen tàggatoo, di ñaan ngeen wéy di dem ci YouTube bi ngir abonné ci kàddu Yàlla gi, ngir jot suñuy njàngale. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.